Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki julli di noo ngi leen di nuyu bu baax. Tey jii turu Yàlla wi nga xam ne mooy nekk sunub jataay mooy Alfattaax. Borom bi ci Alquran ci suuratu Saba yi laaya 26 nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne sunu boroom dananu dajale atte sun diggante ci ak dëgg, ndax mooy attekat bi waaye mooy ku xam ki. Qul yajma'u baynana rabbuna thumma yaftaxu baynana bilxaq wa huwa alfattaaxu alalim. Noona itam ñëw na ci wax joo xam ne Shuayb moo ko doon wax ne sunu boroom day xam-xamam daj na lépp, ci moom la nu wéeru. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, ala Allahi tawakkalna. Ak cay teg ne yow sunu boroom Yàlla na nga àtte sunu digganteeg ñi nga xam ne ñooy sunu nit ñi, àtte ñu ci dëgg, ndax yaay ngeen ji aji àtte. Rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin. Kon alfataax mooy koo xam ne day àtte jaamam ñi ci la ko soob, mooy koo xam ne day àtte lam namm, mooy koo xam ne kenn mënta delloo ab àtteem. Borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne kenn mënta delloo ab àtteem mooy alfataax. Borom bi nee na loo xam ne ubbil naa ko nit ñi ci yërmande kenn mënu koo téye, waaye lu ma téye kenn mënu koo yabal. Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala mi ngi wax naan wa kadalika alfattaaxu min asmaihi walfatxu fi awsaafihi amraani, fatxun bi xukmin wa huwa sharcu ilahina, walfatxu bil aqdaari fatxun thani, wa rabbu fattaaxun bi dayni kilayhima adlan wa ixsaanan min arrahmani. Nee na Yàlla day alfataaxu aw turam la, fatxu nag ci ay meloom la bokk, waaye ñaari xeeti fatxu moo am. Fatxu boo xam ne ci atte la, te mooy lii nga xam ne mooy shari'am, ak fatxu boo xam ne ci dogal ya lay dellu. Ñaar yépp sunu borom subhaanahu wa taala daf ko lamboo. Abdurrahman ibnu Sa'di rahimahullah bi muy leeral maanaay bayt yi dane fal fattaaxu huwa alxakamu almuxsinu aljawaad, wa fatxuhu taala qismaani, ahaduhuma fatxuhu bi xukmihi ddiini wa xukmihi aljazaa'i, wa thani alfattaaxu bi xukmihi alqadari. Fa fatxuhu bi xukmihi ddiini huwa sharcuhu ala alsinati rusulihi jamiica ma yaxtaajuhu almukallafuun wa yastaqimuuna bihi ala siraat almustaqim. Wa amma fatxuhu bi jazaihi fa huwa fatxuhu bayna anbiyaihi wa muxaalifihim wa bayna awliyaihi wa acdaihim bi ikraami al anbiya wa atbaacihim wa najaatihim wa bi ihanati acdaihim wa cuqubatihim. Wa kadalika fatxuhu yowma alqiyamati wa xukmuhu bayna alxalaayiqi xiina yuwaffa kullu caamilin ma camila, la xiina yuwaffi kullu caamilin ma camila. Nee na buñ ne alfataax mooy attekat bi nga xam ne mooy atte jaam ñi. Mu ne atte googi muy atte jaam ñi nag ñaari xaaj la, maanaa atte boobu diine ak atte boo xam ne ak pay la. Beneen atte ba mooy atte boo xam ne dogal la. Atte diine mooy lim jaare ci yonante yi, mukallaf yi di ko aajowoo Te mooy tax ñu mën a jaar ci as-siraatul mustaqim. Amma ubbeem gami ubbee, dégg nga, ci fay fatxu boobee mooy diggante yonente yi ak ña wuuteeg ñoom, diggante xej Yàlla yi ak seeni noon. Yàlla bu ubbee diggante ba rek, mooy bu attee diggante ba rek, mooy taral na yonente ya, muccal na leen, muccal na ña leen topp, doyadil na noon ya, mbugal na leen. Noonu itam atte bi muy atte yowmal xiyaama. Amma bu dee li muy atte ci dogal nag, mooy lim namm jaam bi am ko ci lu baax, mbaa mu namm jaam bi jànkonteeg moom ci ay, dégg nga, mbaa ay lor. Loolu lay wax ne maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwa al azizul hakim. Ñaareelu laay sourate Fatir. Borom bi mooy kii ubbee, mooy ki xam, mooy ki nga xam ne jaamam ñi ko topp da leen di ubbil magasin yi ay tabam, waaye noonam yi itam kadalika day atte la muy atte ci ñoom ci ak maandoom. Kon fataax am na ñaari maana, maanaam moo xam day dellu ci atte boo xam ne borom bi da koy atte diggam ak jaamam ñi, nga xam ne aw yoon la wu muy tëral, ka ca topp jaar ca mu fay ko, ka ko mooy mu mbugal ko. Loolu da koy def àddina ak alaxira. Qul yajmau baynana rabbuna thumma yaftaxu baynana bilxaqi wa huwa alfattaxu alalim. Rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta xayrul fatihin. Laay njëkk ji yawmal qiyaam atte gi muy atte jaam ñi la, dégg nga. Bu dee fii ci àddina itam mooy dimbale gi muy dimbale dëgg ak ña nekk ci dëgg, naax saayal ga muy naax saayal ay neen ak ñi ca nekk. Maanaam ñaareel mi mooy ubbi nag bunti yiw yi, jekki-jekki rek maanaam ubbil jaam bi ay bunti xéewal, ay njëriñ yi àddina ak yooyu diine, dégg nga. Ña nga xam ne da leen a bëggal yiw mu jëme ci ñoom ak ñeewante, waaye jëme ci ñoom ak inaaya, ba nga xam ne seen xol ya daf cay sotti loo xam ne ci ay xeeti xam-xam, ay yëg-yëg seen diggante ak suñu borom Yàlla, loo xam ne dëgëral seen ngëm Yàlla, loo xam ne day tax ñu gën a mën a sax ci as-siraatul mustaqim. Rawatina ñi nga xam ne arbaabu mahabbatihi la, dañ koo bëgg, ñi nga xam ne dañ koo dëgmal, dana leen di dimbale ay biir yoo xam ne ay yëg-yëg yi xol lay doon, ay leer yoo xam ne day feeñ ca seen xol ya, ay dégg-dégg yoo xam ne dañ koy am, ak ay yëg-yëg yoo xam ne yu kawe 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 la. Dana ubbil ay jaamam itam bunti ay wërsëg, yoon yoo xam ne buñ ca jaaree am lañ bëgg. Dana waajalal ñi ragal Yàlla loo xam ne nekkuñu woon sax di ko jort, waaye ñu wéeru ci moom itam dana jox leen lu kawe seen jort, di leen yombal ay mbir yoo xam ne si ay mbir yu jafe-jafe la woon ci ñeneen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg naa ñaan Yàlla atte digganteem ak aw nitam, waaye yonente yi itam noonu, yonente yëpp sax. Yonente Yàlla Nuuxin mi ngi naan rabbi inna qawmi kaddabuun faftax bayni wa baynahum fatxa wa najjini wa man ma'iya min almuminin. Bokk na ci ñaani Shuaybu rabbana ftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta xayrul fatihin. Yonente yi daanañu sàkku ndimbal Yàlla dimbale leen ci seenu nit. Bu ko defee, buñ ko defee nag moom koo xam ne jabbaar la nekk anid, kooka moom day sooy. Wastaftahu wa xaaba kullu jabbaarin anid. Kon tur wi aw tur la woo xam ne wu mata yittewoo la. Bu jaam bi gëmee ne boroom mooy alfataax, day daal di rafet njortu ci moom, ci jublu ko, mu ubbil ko ay bunti gindee yoo xam ne ak gindikoom da cay gën a saxe, bunti wërsëg yoo xam ne wërsëgam day gën a yaatu. Yàlla mooy ubbi xaakoon bi. Léeg-léeg Yàlla ubbi dënnu doomu aadama, xol ba mu am bànneex lool ci ngëm Yàlla, am bànneex lool ci boroomam, xolam sedd lool ci boroomam subhanahu wa taala. Ñëw na ci saxiixu Muslim, xadis boo xam ne Abu Humayd Wala Abu Usayd radiyallahu anhuma, mu ne yonent Yàlla Muhammad day bu masaana dugg ci jàkka day wax ne: "Allahumma aftax li abwaaba rahmatika." Yàlla, Yàlla moo ubbil buntu sa yërmande. Waaye bu masaana génn day wax ne: "Allahumma inni asaluka min fadlik." Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel. Kon yërmande ak ngëneelul Yàlla ak yiw lépp daa nekk ci loxoom, mooy xool ko ko soob ci ay jaamam mu ubbil la ca loo xam ne dana kawe njort. Kon nag noo ngi liwaayu ci turu màgg wi di ko ñaan, moom mi nga xam ne mooy Alfataax, moom mi nga xam ne xayrul fatixiina, mu ubbi suñuy xol yi, def ci ngëm Yàlla gu wér, ginnuñu gindi goo xam ne gu sax la, may nu kóolute ci li nga xam ne moom la wàcc ci nun. Waaye ubbil na itam xazainu rahmatihi wa abwaabi karamihi wa mawaidi birrihi wa waasii fadli wa niami, innahu samiun qaribun mujibu daawaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.